Après interview bu président Macky Sall, Ousseynou li xam naa moo dinañu ko wanal pour ñu wan pour ñu gis ko. Su ma juumal Assane mooy que ñu dajeeloon ca Parcelles, ca conférence Seyda Absa, Seyda Soxna Absa Fall, yàlla na Yàlla yërëm ko. Daje woon nañ Parcelles. Ousseynou moom nee nañu xalaat bi mu ci amee daal ak gis-gis bi mu ci amee dafa mel ni daal France dafa tàlloon président Macky Sall loxo pour mu ñëw ñu àndandoo génne Ousmane Sonko daal ci politique gu Sénégal.
France moom la Ousseynou wax. Ousseynou ko wax.
Léegi yow tee ngaa wax ci li ma la tee ngaa mën a tontoo ci li ma la wax.
Ah waaw, waxu si maam France dañoo woo Macky Sall, président Macky Sall pour génne Ousmane.
Dama ne dafa mel ni. Waaw.
Dafa mel ni waaye melu ni kay. Ginnaaw melu ni kay garaawut. Dafa mel Ousseynou lu mu wax?
Waaye léegi yow noo gisee lu Ousseynou wax? Nee na France dañoo bëgg a génne Ousmane Sonko, dañu bëgg mu passé, maanaam tourner passe boobu ci wàllum politique.
France kay li ñu leen wax tooñ leen.
Ah, léegi lu ñuy wax?
Président Macky Sall kay ku si génne.
Ku leen dalal? Ku dalal président Macky Sall?
Non, président Macky Sall laa.
Mais kan moo ko dalal?
Ma maa ngi ñëw. Ousseynou Ly lu mu wax waa France da leen di tooñ.
Kan moo dalal président Macky Sall?
Damaa juum, lu mu wax waa France tooñ leen moom Ousseynou Ly.
Waaw, kan moo ko dalal président Sall?
Waaw, àgguma foofa. Ak àgg kay laa du def, dama dul àgg France, fii laa yem.
A ci ñëw, bismillah.
Mu ni waa France dañoo bëgg a génne Ousmane Sonko ci politique bi. Politique bi kay ku ko ci génne muy ndeyu mbili gi président Macky Sall mii la. Moom moo ko jàpp tëj ko daal tas partem ko kay waa France lu ñu ci defati? France defatuñ ci dara de.
Yow est-ce que xam li may laaj yaa ma gën a xam da ngay dof doflu.
Non, xam ma dama ne jërul muy àgg France, fii la ko gis. Daa waral ni président Macky Sall daa bëgg a génne Ousmane Sonko ci élection yi, mais loolu du fi am suñu bakkan di ko fekkee, parce que il faut bakkanam bi mu teg ko ci taabal ji.
Eh, loo bëggee mu teg ko ci taabal ah, bakkanu jàmbur bi loo bëggee mu teg ko ci taabal?
Si wax si xalaatam si réew mi, xeex, xuloo, werante.
Ah non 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 non. Mii nii.
Mais Ousseynou professionnel rek lay def. Di bind, di wax xalaatam ak yooyu, dem si plateau yi. Waaye baax na en tout cas daal président Macky Sall moom moo yaa wax démb.
Léegi bu ñu dalalee ab président ca média wu français yi, mu toog di expliquer, am na audience bu mag bu muy am. Ñu koy wax loo ci ku mel ni Ousmane Sonko muy wax ak président Sall bi ñu ko gisee ca États-Unis d'Amérique, ni mu waxee discours bi mu tenir, wane ni bàyyi naa, wane ni wa nitu jàmm la yu bare bare, wane ni élection yi di ñëw ak nangam sàngam. Bu ñu ko dalalee fee mu waxee ni am na mu tuddee Ousmane Sonko, moo tax ma ne ñoom est-ce que tàllaluñ ko loxo pour mu yàq deru opposant bi le? Moo tax ma ne kon ñoom ñoo ko bëgg a génne.
Der Ousmane Sonko, der bi kay fii la ko yàqe, fii lañ ko yàqe, lépp fii lañ ko defee. Xanaa kay dañ ko doon yëgali ñee. Daa waroon a wax ni lim def fii de dem na fee di duñ ko yëgal, mais lépp fii la amee, ñu gis ko.
D'accord. Alaaji.
Waaw.
Noo gisee Ousseynou Ly ak ay propos ci wàllu France ak interview bi ñu defal président Macky Sall?
Waaw, xam nga man nag dama bokkut ak gis-gis.
Waaw. Malick nee na Assane dafa tane rek.
Ñu bari ci ni ñuy ci ñi ñuy gisee yëf yi fi mu toll. Man jàpp naa ni loxo Sonko sippi ko ci ndab li. Du France bu ko mënoon def na ko bu yàgg.
Def na ko.
Bu yàgg parce que Waaw, mi ngi jéem.
Mais mi ngi jéem.
Teyit président Macky Sall bu ko mënoon def na ko bu yàgg. Ñoom ñëpp a ngi jéem. Waaye ndab li dindi ci loxo Ousmane Sonko du yomb.
Ok.
Du yomb parce que bu fekkente ni te ba jamono ji ñuy wax ak yow nii, Ousmane am na sañ-sañu dank sex, am na sañ-sañu toog ci ndab ji bokk ci ñiy lekk, am na sañ-sañ boobu ba jamono ji nga xam ne moom la ñuy wax ni loolu mooy li nga xam ni ñi jàng droit nee nañ loi loolu la wax. Kon amagul dara loo xam ne mën na seppeegum loxoom ci ndab li, du dëgg. Te li nga xam ne bi moom moo am. Bu dee nit kuy seetlu la, parce que tamit nit ñi, li tax ñu lay wax ne la diw visionnaire la, diw day gis, maanaam boo jiite ay nit da ngaa war di gis. Waaw, di xoole li ñaan boo dul gis del xoole, bul bàyyi ba dal ci xeer bi di soog a wax ni foogewu ma ko nii, foogewu ko woon nii moo daaneel économie Sénégal ci jamono yi ñu génn nii yëpp, parce que lu bari foogee wuñ ko woon noonu. Foogee wuñ ko woon ni muy demee.
Si.
Ba dernière décision bi ñu jël ne tas nañ parti bi, def nañ lii, dëkk bi ne tekk, foogee wuñ ko woon noonu.
Waaw.
Amul lenn luñ ci foogee noonu, maanaam fu ñu jàppee ni dara du xew, dara xew na. Fu ñu jàppee ni dara day xew, dara xewut. Loolu am njàngat lañ ci war a jëlee.
Loolu ban jàngat?
xool lan moo waral mbir mi.
Ban jàngat?
Parce que bu fekkee ne man jël naa sama candidature, Goo xam ne bi bëggoon naa ko Sénégal gépp gis ni bëgg naa dem ci élection yi. Ma jëndee ko lii pour créer problème, pour wane ni man ku bëgg jàmm laa. Ma def ko. Doon séentu ay jàmm am. War naa xoolaat lu waral lii. War nga ko xoolaat.
Maanaam da nga créé ni man demuma. Mais ci biir demu bi pour
Waaw, da nga créer ni man demuma, mais da nga jàpp ni boo créer ni man demuma, dëkk bi dana yëngu. Te bu yëngoo nga mën a taxaw am loo xamante ni bi da nga koy teg bësaat sa tànk ngir mën a contrôler yëf yi.
Bësaat sa tànk.
Mais nga ne man demuma.
Waaw.
Na nga séentu woon ni fa la dëkk bi di yegg yegg defu demeewu ni.
Yóbbaale.
War nga xoolaat sa bopp.
Maanaam demu ba pare am koo lëng génnewaale ko.
Waaw.
Ñëpp ni tekk.
Waaw, ñëpp ne tekk. War nga xoolaat. Nga jàpp ni tas nga parti ba ne fay naa tur wi te foo tourné tur way gën a riir ci sa nopp. War ngaa xoolaat.
D'accord.
Jàpp naa ne li waa ji dof ba doon wax ne boo dut gis bu dut gis nay xoole. Gaa yi it buñ dut gis nañuy xoole.
Kon président dafa liirul message yi.
Non, parce que message yaa ngi daw.
Liiru ko.
Parce que lépp loo gis nga dafa am yoo xam ni Sonko daf ko fi wax bàyyi ko fi. Xam nga Sonko fi mu toll nii ci ay waxam boo ko suivre maanaam ba fi ñu toll nii waxaale na ko.
Mooy.
Waxoon na ay ñooñam ne leen xeex bi dafa am ay stratégie.
Waaw, te xeex bi lu yàgg la.
Te it du moment yépp la ñuy kii, xeex bu yàgg la. Dafa moment bu ne ak nañ cay doxalee. Ki wax loolu yépp wax na ay mbir. Moment bi tekk gii doo ko sóoraale ci doxalin yi.
Benn ci moment la ci moment yi.
Ci moment la ci moment yi. Lépp loo gis moment la ci moment yi. Waxtu wa jotagul.
D'accord.
Xam nga fi mu toll nii nit ñi dañuy mébét rek. Jaam ak pexeem Yàlla ak dogalam. Nit ñi dañuy mébét di def li ñuy def. Waaye la ca kanam kenn xamut lan la.
Voilà. Léegi nga baal ma nag, léegi France bi ñu fi invité Ousmane Sonko muy France 24, ñu bari dañu woon France commencé naa génn ci président Sall parce que interview bi Ousmane Sonko def ak vues yi mu am ak ni mu ci waxee ba wax ni dañ may diaboliser mais bañu ma liggéey ak yéen, mais gagnant gagnant la war a doon, ñu nekk ay nawle. Ñu tàcc Ousmane Sonko, tàcc France. Léegi tey bu ñu nee France dafa dem tàllal loxo président Sall pour ñu ànd génne Ousmane Sonko géew bi itam, amoo ci xalaat?
Waaw, ko ki wax loolu tamit dafa joxe xalaatam rek. Dafa seetaan interview bi. Am na loo xamante ne bi jàpp na ni bi ñuy wax defe naa tur ñi nga xamante ni ñooy candidat yeeg yooyu. Boole le fait que boole wuñ ci Ousmane Sonko ak yooyu. Sànq maa ngi lay dégg yaag Modou bi ngeen koy expliquer. Yooyu wax ne la interview nag pareen saay dafay am loo xamante ni bii moo ciy ne. Maanaam question yi nan lay demee ak nan lay kii. Pareen saay tam beneen camp bi day am question yoo xam ne du ko bëgg pour di ci répondre, dañ koy waxtaanee. Donc am na loo xamante ni bi lu ñuy waxtaanee la. Donc tamit ñee bu ñëwee dañuy respecter protocole boobu.
Ok.
Daal di poser question yi nga xamante ni bi mooy gën a def aise ci kii, mais dafa am yoo xam ni kenn mënu ko bañ a junj. Xam nga junj nañ mbirum Ousmane Sonko ba mu wax ci parti beeg yooyu. Xam nga mënoon na gisee moom it beneen cas, beneen angle bi.
Si.
Parce que am na angle boo xamante ni président Sall wax na fa ne kii bi parti bi dissoudre nañ ko, c'est parce que lii la doon lii ak lii ak lii day woote fitna et cetera. Daal ne yamut foofu, mais tamit daal di wane ni bon ne def nañ ay recours, saisir nañ Cour suprême yoo xamante ni bi kii ngir wane ni tamit parti bi kon tas gi wax nañ ko waaye jeexagul. Kon donc loolu lépp tamit expliqué waal na ko.
Si. D'accord.
Léegi bu ñëwoon ci angle boobu peut-être mën na gis leneen, mais peut-être moom dafa am foo xam ni fa la yem.
D'accord.
Mais daal li am solo te leer mooy su ma doon président Macky Sall danaa xoolaat bu baax, dinaa teg ak maanaam dinaa teg lépp ci suuf.
Ci suuf mi ngi bëgg a yeex di 4 weer.
Waaw, 4 weer, mais ba tey mën na ko. Parce que
Ëpp 4 weer.
Daanaka 4 weer la.
xam nga donc li ci des en tout cas li ci des bariwul.
Ñoo ngi ci septembre. Ñoo ngi ci septembre.
Waaw, li ci des bariwul, mais en tout cas
Xalaas.
Octobre, novembre, décembre.
war na teg mbir mi ci suuf te xam ne li Yàlla na ma moom allah kulli aal day am.
D'accord.
Li nga xam ne moom la borom bi bëgg mooy lii am.
Mooy li am.
Loolu nag lan la? Moom xamu ko, man xawuma ko, Sonko xamu ko.
Waaw, déedéet. Déedéet. Kenn xamul.
Du kenn ku ko xam. Nit ñi toog fii nag naan diw du dem, diw du dem. Kii dem Yàlla rek ko ko xam.
Wallaay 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 wallaay.
Waaw, nit ñaa ngi def seeni pexe. Loo xam ne nag xamoo nu muy mujjee ëllëg. Lu mu ci mën a doon li nga ne nga rafetal ko.
Wallaay wallaay.
Ba lu am ëllëg bañ a ñaaw ci yow.
Ndax Ablaye Wade ba muy defi pexe di génne président Macky Sall ensemble, boobu xamul ni ki muy génne ensemble moo koy wuti ci palais bi.
Waaw, waaw. Moo koy wuutu. Xamu ko, bu ko xamoon du ko def.
Waaw.